Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum sama mbokku internet yi, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg Sans Limites safoo ko. Nee naa leen seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, ci li leen neex, ci li ngeen bëgg rek laay dox suba ba ngoon ànd ak waa Sans Limites. Tey nag géwélu VIP bi moo woote, muy kan? Papichou, nekk ndaanaan bi nga xamante ne macha Allah kenn dootu leen ko présenté fi ci Sénégal. Mu nekk bongo man bu mag a mag, TikTok, Instagram, macha Allah da ciy def buzz. Tey nag mooy jël li nga xamante ne mooy soxna. Dañuy dugg ci biir, ma wan leen sañse, wan leen ambiance, wan leen lu leen féexal seen xol, wan leen lu leen soulagé. Masa taag ma seer ndaag moo génn fii, jëlal sama robe nii laa def. Ah, Papichou bu wootee xale yi dañuy belli def li leen saf. Ah, ñu ngi nii nag ci digg gàddaay, dëgg neexul, dañuy dugg ci biir rek ñu wan leen xeetu baax baax. Topp ma, ma wan la li xew fii. Ay macha Allah, grande dame, sama mag, sama lépp ci maam, kenn du yow. Yow bu ma la fekkee fii damay wax ak yow, nga nekk nit ku baax, nit ku ñàkk ñaan, nit koo xamante ni ñëpp la bëgg. Tey ñu fekk la ci xew Papichou bi, lan nga ñuy wax tey?
Waaw Fatou Mbaye, maa ngi lay nuyu. Nga nekk sama rakk waaye ngay sama xarit, ñu bokkul ñuy def waaye lu gëm sa bopp. Ma lay nuyu di nuyu nag waa kër gi nga nekk bu baax. Papichou sama doom la, maam bu la ñaar gàcce ci la fa maa borom fa bay jeeg, maa yaayam, maa yaayi Babacar, ñu jox ma cër. Moo tax maa ngi jóg a jóge voyage, mais damaa ñëw wuy si ndax Papichou bu wuy bu wootee ñëwal yëpp.
Dëgg neex, nga nekk yaayu xale yi, borom RDV, macha Allah. Tey boo amoon looy doon Papichou, lan lay doon?
Papichou li koy doon bariwul, fonk na ndeyam, fonk baay, aar bi mu nekk kenn mënu ko ci, li ci des daa bari ko ànd ak ngor mën a taas bari na lu ma koy doon nopp jabaram, aimé jabaram, xolu jabaram, leneen li ci des. Merci beaucoup.
Waa sax li nga li génn fi nga génn nii, lii la la, lii la la?
Damaa tañlaay ab sa giro giro amadi ma tañlaay rek muy si bopp sama doom. Damaa jóg mu wadd, ma ne ko yaay dem.
Nga daal di sol dem.
Rek sama doom bi kenn du yow.
Kenn du yow.
Dangaa riis, barki démb laa la fekk Mbuur, nga may ma 200 000, nga nekk nit bu baax ànd ak taal.
Nga toj xew bi, macha Allah, nga toj xew.
Yaa ma taral géwél bu gisee xaalis yuuxu, nga ma dikk may xaalis, nga di ma baatare, may ma xaalis ci sa personnalité, may ma xaalis ci sa juddu. Waa xam nga lu ma dàqal, foo dem gën, foo dem riis.
Incha Allah.
Waaw yaay.
Loo bëgg?
Ñaareel.
Magu jaama, nuyu naa la. Foo mel da ngay kaas.
Ñaareel laa bëgg ñu wax moom.
Ah,
Am na ñaareel.
Am na ñaareel. Magu jaama, nuyu naa la.
Fatou Mbaye, maa ngi lay fay.
Mais sa giri lan la? Sa giri rouge, sama mag.
Baye Modou Kane ma ne daal ma Baye Modou Kane kenn du moom.
Kenn du moom. Moo ñu dooleel chaque jour, moo ñu soutenir, kenn du moom. Tey ñu fekk la tey ci bisu Papichou. Waaw, ci bisu Papichou tey lañ la fekk, nga def belli, def jongo ba, macha Allah, sama mag.
Waaw, dafa yaru na, dafa baax, yaru. Loolu moo tax ñu ñëw. Xam nga dawalee Dakar ba gàddaay dafa sori, waaye Papichou daf koo jar, dafa yaru. Maa bëgg nit ku yaru. Papichou dafa yaru.
Soo ma loo koy dolli tey, lan lay doon?
Waaw, mu ngi rek, ndax Sénégal réew mu metti la, réew mu naqaree dund la. Boo féexee sax tubarkalla nelaw bari ci yow, ñu waxal la. Mais na jàpp fi mu jàpp rek, na jàpp fi mu jàpp rek. Sénégal sama jàpp fi nga jàpp rek.
Maalaw, maalaw gajaga gajaga maalaw, kenn du yow.
Insisté waatal.
Wax insisté, maalaw gajaga gajaga maalaw.
Waxaatal.
Maalaw gajaga.
Maa ngi nga ne tubaarkaal boo ma maa rek may gën a neex. Ndax tubaarkaal li ma doon rek nga ma woowee. Fatou Mbaye. La fa chérie de Guédiawaye. Mbokkum yaay Maguette, doomu yaay Fatou Mbaye, kër Mbaye Fatou.
Loolu leer na.
Loolu Borom fashion tubaarkàlla.
borom fashion.
Kooku tubaarkàlla moo jur bébé fa, waaye mère Yacine yaayam, mbokkum yaay Seeba. Kaa bi noonu la tëddee. Bala lee ñëw ma tontu ko.
Ñu fekk la tey ci bisu Papichou bi. Papichou nekk sa xarit, nekk sa frère, nekk lépp ci yow. Macha Allah, ku gis Papichou gis la. Lan nga ñu mën a wax tey ci bis bi, macha Allah, parce que bis bi doo ci silib caay nga ci.
Xam nga tubaarkàlla li ma leen mën a wax ci bis bi dafa bari, ndax it nag da ngaa wax ne du ma silib caay laa ci, leer na, ndax ku gis maa loola bag Brima ak Papichou mu ñu doon benn. Tubaarkàlla ma bëgg ko muy l'enfant chéri de Mbour. Papichou
Safoo na ma, faale na ma, bëgg na ma, fu mu dem daf ma yóbbu. Sama waaju tubaarikàlla joom da ngay àggale sa sogo ba mu neex ba mu tërërër yi. Ana ñu waxoon ne doo mariage, sëy bi day am farfos ba mu neex, ndax tubaarikàlla man rek ku ma àndal àdduna dégg la, ndax Sëriñ Tuubaa Seexul na sama maam sëñ Modou Gala Sow. Kon Papichou su ma bëggee wàcc na, ndax am maa la yomb ci digg te setal ba amul ku ber gambal, waaye ko dox te amoo jabar tubaarikàlla zéro yaa ngi ne jël ma. Ma doon sa lawbe, doon sa maalaw. Waaw, kon Papichou foofu la loxo daal may jël.
Kaa bi noonu la kaa bi toll.
Waaw, noonu la.
Loo wax ci waa Sans Limites?
Waaw, li ma wax ci waa Sans Limites, maa yëg ngeen ne lu baax la yéen a koy génne, waaye xale bi fu def écarté nii ba nu génnee la wala la raaj nga jaawaloo. Sama waay tubaarikàlla, yow foo dem da nga fay yokk cere doolu ñeex teraa ngay bàyyi fa sa ndey la ñaanal nga jël sa mag tubaarikàlla. Bombardier da laa njëkk a wax guddi guddi Mbuur, waaye sama waay ji guddi guddi Géejawaay ngay jàll sa ginnaaw nday tubaarikàlla di fa tëdd. Loo am jàppale nga ne ko bi ji sa papa, loo am yóbbul nga ko yaraax. Solal ma ban 20 000 francs, gàddu ma sokos 20 000 francs. Sama waa ji mbokkum yaay Fandooy, Fandooy mu bànna yaa doomu yaay Ndey Njaay bànna yaa. E boo ma interroger dama ci wax lu ëggase basa bisi.
Ana daxin bi, daxin
Daxin gi nan bàyyi ba maat ñu ràcc ko muy dellu di bara ci ko, am laxas, am lu weex, am limon, am Lëmbal gi duma ko mayee, dama naan Papichou yaa woo lawbe yi, mbaa toogu nga dëxin, xoolal mbaa dëbb nga fa lax, am nga gane law beeg seeni doom, mbaa dëgg nga limoo.
mayel dal lëmbal gi. D'amour.
Fatou Mbaye sama rek.
Sama magu xol.
Ci loo nekk?
Namm naa la.
Fatou Diamant Noir, kontaan naa ci yow de.
Sama mag ji, nuyu naa la.
Man fay naa leen bu baax.
Nga def belli, def jongoma, tubaar fakàlla, macha Allah, comme dab rek. Sama mag ji, tey ñu fekk la ci bisu Papichou, tey lan ngay wax?
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, Papichou day sunu rak nekk ci aar bi, bëgguñu, waaye nag tey dafa am ku ma yónni, mu jël première njëkke may ko Amina Poté. Amina Poté moo ma yónni ndax dafa am urgent, moo tax ñëwul, mu yónni ma, ndax nag miin naa lii ci moom. Fu nu ko may njëkke, nit ñi gis ko ak ñu ñàkk ko gis, man lay jox teraanga bi ma yóbbu ko. Saa neex bi bongo nii la ko defaloon, man maa yóbbu teraanga ja. Ah, Papichou mayaat ko njëkke, dama njole ñëwal yóbbu teraanga ji. Yàlla na jaar fa mu daan jaar. Xale nag bu nangoo liggéey, respecté ay magam, bu nu ko joxee cër, même bu nu mënta ñëwit dinañ yable nit. Te Amina nit ku baax la, nit ku xam teraanga la, nit ku nangoo liggéey ca gëm boppam la. Moo tax tubaarkàlla, ci kanam tuuti, ci kanam tuuti li mu fi indi bëgg naa koo fésal, ndax newoon na ma sax soo demee rek joxal ma ko Papichou, jarul nga di ko filmer, waaye comme yónneen la ca dañuy géwél te lu baax rek la ñuy wax, nañ wax lu baax ngeen jël ko, xam ne yónneen bi mat na.
Sa beele lan la?
Waaw, xam nga rek man mënuma sax, waaye damay jéem.
Saag bi lan moo ci nekk, saag bi?
Tey indiwuma ak gën.
Saag bi lan moo ci nekk?
Indiwuma gën, li ma Amina jox laa ci def, indiwuma gën. Non, non. Xam nga sama xol day sedd, Diamant Noir yi ma séq, sama xol day sedd mbaya sama.
Nabou Leye sama xarit bi, sama doomu ndey bu yàgg bi, macha Allah, nuyu naa la. Fay naa la, yaa ngi am jàmm, bëggee naa la bu wér. Nabou Leye, macha Allah, tey ñu gis la tey ci bisu Papichou, nga nekk ndaanaan boo xamante ne macha Allah, ci la nga nekk yaa ngi ci bay sa waar. Tey lan nga ñu mën a wax tey ci Papichou? Lan nga ñu mën a wax tey ci Papichou? Ah waaw, mais xam nga nee naa lépp aar bi la rek. Vraiment Papichou suñu frère la, suñu góor la, suñu càmmiñ la, mu doon bu baax. Ba tey bu xewlee dañoo war a ñëw parce que suñu devoir la. Saa suñu xewlee ak fu mu mënti ñëw ak fu mu mënti nekk, ñu ko war a ñëw ñu delloo ko vraiment. Waaw, mais doo bàyyi faru jàmbur yi nga nangu. Dama jongo ma nag, dama jongo ma nag, dëgg neex. Xale ma bëgg, xale ma bëgg. Xam nga su ko mënu ma jàkkaarloog yow fii. Yàlla gën a xam. Sa xarit.
Fatou Mbaye sama xarit, nam naa la.
Maa la raw, mais sa fee lan la?
Sama xarit bu baax bokk nekk xaar bi booy bi cool, booy bi yaru, ma bàyyi ko woo ma nag téléphone ma xaar bi xaar waa bëgg waaw, moo tax ma ñëwal ko tey dina dëgg de.
Mais xarit daal, ni nga xewee, ni nga xewee lan la?
Yaa ma may nomba, yaa ma may nomba.
Sa ndey ji akala dooleel, sa yaay ji taxaw, yaa dooleel sa ndey ji, sa yaay ji la dooleel, sa doom ji la dooleel. Kii taxaw jaaroo or mu jënd jox, yére bu baax mu jënd jox la, sa mbokk bi xew barki Dembo Njaay mu jàkkaarloog yow ci réew mi. Yaa teral sa ndey Papichou, nee leen ko moo teral ndeyam. Sa baay ji baay maa bég nga tey, sonn ba nga sonn la Yàlla yëg, maa bég nga tey. Seen doom ji dalee nii.
Waaw, maa ngi lay siyaar sama jigéen. Waaw, mais di kontaan ci yéen aussi si teewaay bi aussi.
Macha Allah, nga woote tey sa nawle artiste yi.
Waaw, yëg contentement rek, yëg xol bu sedd, yëg mbégte, ndax nag woote ñu wuy si la rek dafa métti, te ku ne xam na ne Papichou nitu nit ñi la. Ma woote nag àddina bi bàyyi seen yitte ñëw, site yi bàyyi seen yitte ñëw, waa Bour Gueweul TV aussi bàyyi seen yitte ñëw. Donc aw ma seen fay, vraiment kontaan naa, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan nag Yàlla lafal ma jat ak sama soxna, ndax nag waaw, Yàlla lafal ma jat nag ak sama soxna, ndax nag lépp lu ma am tey sama ndey ji moo ko waral, ndax nag doom nu mu mel rek ndeyam a tax. Maa ngi koy gërëm, di ko sant, di kontaan lool ci moom, di ko wax nag ne ko man lépp lu ma sonn ci àdduna sama yaay tax. Fi ma jëm ragaluma ko, ndax am naa ñaanu waajur, te it samay waajur gërëm nañ ma ci li ma am, mu néew mu bari, maa ngi koy bokk ak ñoom. Donc ma amee sama soxna mu ñëw, ñu accueillir ko noonu, bëgg ko, dama si kontaan. Di wax ne sénégalais nag ñi ma bëgg gis naa leen, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen wax ne nag fi ma jëm ci kàttanu Yàlla dama fay yegg, ndax nag doomu géwél laa, xaw ma lu bon, du ma def lu ñaaw, du ma ko wax, te it nag fexe naa ba marqué sama empreinte ci réew mi. Donc loolu la, maa ngi sant ñëpp, aw ma seen fay Fatou.
Papichou, nga nekk dëkk bi nga xamante ne macha Allah dëkk rumeur la, tout le temps di nga dégg wax, nga nekk ci showbiz, macha Allah. Papichou kenn mësu ko dégg ci dara. Papichou mi ngi toog ci li mu toog, mi ngi nekk ci li mu nekk, di bay waaram. Tey boo amoon looy dolli ci yow, lan lay doon? Ndax woote nga, ñu bari wuy si la, macha Allah, sa ndawle artiste yi ñëw wuy si la, ñu fekk fi Babacar sa seex sa xarit ñëw wuy si la, lan ngay wax?
Waaw, di leen wax ne rek man Papichou wax mënumaa def dara, daf may yokk jom, daf may gën a forger, ndax nag dafa am fu ma jugee, am fu ma toll, am fu ma jëm, te fi ma jëm nag tubaarkàlla ma koo ñeme lool. Xam nga lu ko waral? Doom ju teral ndeyam ci biir kër ga kenn du ko yërëm, te it fi ma bokk dafa riis. Dama ne lenn rek laa dul dégg muy Papichou am na doom. Donc je suis j'ai xaar naa pour dégg lépp, te dama koy assumer ndax man gaynde la.
Ku nekk xam na ni ku la xam. Xam sa diggante ak sa yaay Ngoné. Metti woon na. Sa rêve chaque jour mooy li ma daan wax grand. Mooy dem dimbali sama yaay. Tey nga toll tey fii, macha Allah. Dimbali sa yaay tey ba sa mbokk yëpp.
Waaw, man Yàlla def na ne kenn ñor ma ku dul sama yaay ak sama papa. Ñu ngi nii toog, ñoom ñoo ma ñor, parce que nag nit jur na fi doomam rey ko, nit jur na fi doomam sànni ko, waaye ñoom dañ maa jur yar ma fi ma war a yaree, pattaluñ ma, làggaluñ ma. Donc man lan laa am mooy màgg am li ma am as tuut ma bokk ak ñoom, te it nag may leen way woo xamante ne fu ñu dem dañuy siggi, ndax sama yaay wutalu ma xas, sama baay wutalu ma xas. Donc man je suis pas quelqu'un boo xam dama leen war a salteel. Ku wax damay wax, ci réew mi laa dëkk, te it nag defuma fi dara lu kenn luñ may joxoñee. Macha Allah, fi ma dem dama koo ñemee. Man la Demba Sané ak Malick Ndella Ndiaye sokoro mi ci Marnaan Mamou Demba ak Ndakin.
Sa digganteeg Babacar, Babacar macha Allah, da nga dugg si, da nga dugg si.
Babacar c'est mon jumeau. Li ma ko wax ne ko ragalante wu ñu, ñoo bokk li ñuy def mu rafet loolu. Bés bi tey ci loxoom laa ko def, ku ñëw da ngay def rek bàyyi mu dem, waaye Babacar moo géré bés bi, ma koy sant di ko gërëm.
Ndeysaan, ñu ngi lay jaajëfal.
Waa Sans Limite nag aw ma seen Sans limite.
Sans limite.
Samay jigéen lañ. Te di lay wax na nag sama jabar bëggul ñaareel, donc yamale naa ko moom rek.
Yaa wax loolu de.
Sama jabar monogamie la, elle est là, elle est toute belle. Déggul nag olof, c'est une française. Voilà, dem leen ngeen wax.
Waaw papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar ma fii, di leen kontaane, di leen bëggee et di sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di gërëm sama doom di sama taaw, vraiment am avenir. Barke sëñ Babacar, fa mu dem na fa yàgg incha Allah, parce que li ma am mu néew mu bëri, sama doom la, sama taaw la, mu ngi koy bokk ak man. Kontaan naa ci moom, yaayam ji kontaan na ci moom. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ak yonent bi, incha Allah fu mu jëm yal na fa yàgg ak jàmm ak salaam ci daraja sëñ Babacar Sy. Man naa sama doom kontaan naa ci moom.
Fu mu jëm yàlla na fa yiw yàlla jëm, fu mu jëm yal na ko yàlla aar, yal na ko yàlla suturaal, lu mu yóotu yàlla na ko jot. Kontaan naa Mafi, merci beaucoup.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal Mafi, merci beaucoup, ciao.
Yaay booy, nuyu nañ la.
Waaw, maa leen di fay.
Tey lan nga yëg ba Babacar dugg see nga kott sa doom ba jooy?
Kontaan, kontaan rek. Muy doom ju ndeyam gërëm nag, baayam gërëm ko, lekkul dara bàyyi ma. Moom moo tax sëngeewu ma benn yoon, lépp lu ma man la ko jox. Dama koy ñaanal yàlla na yegg ni yoon, loolu rek laa koy ñaanal ci barke. Kontaan naa bu baax a baax a baax. Merci beaucoup.
Yaay booy, Papichou nekk sa doom, nekk sa xarit, nekk lépp ci yow. Tey mu xewle di jël li nga xamante ne mooy soxna, ñi gis ni tey ba nga dugg see dalaa kott jooyandoog yow. Sa relation ak Papichou lan la?
Ah, muy sama doom rek, nekk sama xarit, muy sama taaw, ma njëkk koo gis ci doom te réccu ma lu ma ko doon juree. Ma jur ko nag, yaayam may bàjjanam, baayam may nijaayam, muy doom ji set wecc ci ndeyam nag. Ma ñaanal ko lool, baayam bi ñaanal ko. Kon nag sama doom ji ca kaw ca kanam rek, day dem, kenn du ko téye. Maa ngi koy ñaanal rek fu ma toll. Moo ma tee jooy, moo ma teree xiif, moo ma teree mar. Lu mu am man la ko jox. Kon nag dama koy ñaanal rek. Ah, maa ngi koy dénk rek. Ah, di ko ñaanal yàlla musi ko, musal ko ci musiba ak balaa ak làmmiñ ak cat. Ñaanal ko nag, maa ngi koy dénk nag. Xam nga damaa mënul wax. Ah, maa ngi koy dénk rek mu bokk bëgg ay mbokkam, bëgg jabaram, fonk boppam, gëm boppam rek, comme ni mu ko defee woon ba egsi fii. Loolu rek laa koy ñaanal.
Yaay booy, tey boo amoon loo koy dolli, mu nekk sa doom, nekk sa xarit, tey milieu bi mu nekk macha allah, ku ne xam nañu wax ji bari na, coow yu bari na, tey boo amoon loo koy dool lan lay doon?
Yàlla dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla la fal cat, ndax milieu bi mu nekk dafa doy waar. Fu ma jullee maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla la fal cat, day dem, kenn du ko téye. Doom ji set wecc la ci ndeyam.
Kontaan nañu.
Maa leen gën a. Bonsoir Nas.
Madame Diop.
Merci.
Félicitations.
Merci beaucoup.
Qu'est-ce que vous dites aujourd'hui?
Je suis très heureuse, voilà, tout simplement. Et c'est tout.
Vous avez un mari tellement beau qui est dans le milieu showbiz.
Ah, c'est vrai.
Les conseils pour lui.
Comment?
Vous avez un mari tellement beau qui travaille dans le milieu showbiz. Les conseils pour Papichou, votre mari.
Les conseils,
Qu'est-ce que vous lui conseillez de mieux appliquer le travail, de mieux exercer le travail?
Toujours aller de l'avant. Voilà, tout simplement. Toujours aller de l'avant et de croire en lui, comme il l'a toujours fait, tout simplement. Voilà.
Un mari comme un Sénégalais, est-ce que c'est facile? Vous avez choisi un mari comme un Sénégalais, est-ce que c'est facile?
Bah, je vous dirai ça dans quelques mois. D'accord?
Est-ce que tu sais, les femmes sénégalaises, hein, avec leur mari, ils occupent bien leur foyer.
Ouais.
Est-ce que vous pouvez faire ça?
Bah, bien sûr. Si une femme aime son mari, elle est capable de lui faire plaisir. Elle est capable de toutes choses. Ça, c'est pas une question d'origine. C'est juste une question d'amour, de caractère. Et voilà, tout simplement.
Donc, Madame Diaw, maintenant, elle est sénégalaise.
Ouais. À moitié, ouais.
Ah, bien sûr, évidemment, évidemment, bien sûr.
Mais je reste française. Voilà.
Ah, vous êtes dans un pays sénégalais, votre mari est sénégalais.
Ouais.
Dans une grande famille griot, donc c'est normal que vous soyez maintenant sénégalaise.